Di rafetlu seen ànd ak Télévision Futurs Médias. Mbokk yi, xarit yi ñuy seetaan, xibaaru diggu bëccëg gi, li ci gën a fës mu taw biig fii ci Ndakaaru, banlieue bu Ndakaar nag ku nekk xam na ni at jamonoy nawet mbënn mi da leen di bu njëkk bu Sénégal Abdoul Mbaye xëy dem nemmeeku ji leen. Mansour Wade génn àdduna, gardien de but ba woon nekkoon ku ñu ràññee, mu doon tàggat ay gaynde yu équipe nationale bu Sénégal. Beneen tiis, Mouss Diouf génn àdduna gannaaw feebar bu ko tëral fële ca réewum France. Comédien bi tolloon ci 48 at, joué na ci ay série yu ñu ràññee lu ci mel ni Julie Lescaut. Yaatal gi léegi lay doon. Mbokk yi, xarit ñu seetaan, gannaaw ba ñu leen nuyoo, banlieue bu Ndakaaru la ñuy jubali. Xam ngeen ne nag biig taw na fii ci Ndakaaru, ca banlieue bi bu tawee mbënn mi da leen di sonal. Jëwriñ bu njëkk bu Sénégal Abdoul Mbaye xëy nemmeeku ju leen. Suñu natango Dissa Prera teewal ñu fa. Dissa, ndaka la mbir yi tëddee foofee? Dissa Prera, Dissa Prera, mu mel ni Dissa Prera nekkagul en ligne. Dissa Prera, mu mel ni Dissa Prera nekkul en ligne, dinañ ci waat suñu yeneen i xibaar. Leneen ci wàllu xibaar, lu ëpp 80 milliards moom la réewum France lebal ki di Sénégal. Démb nag président Macky Sall ak naataangoom François Hollande doon nañu tase fële ca Élysée. François Hollande nag feddali na yenn ji nga xam ne réewum France am na ko ngir daal di jàppale kii ci Sénégal. Ci ko pàttali nag, ci fàttali bor bi nag réewum France amoon na yéene lebal ko Sénégal ca nguurug Nicolas Sarkozy. Ñaari réew yi nag ñi ngi rafetlu naqarlu gi nga xam ne Nations Unies naqarlu na ko ñaawteef yi nga xam ne ñu ngi koy nemmeeku ca bët gànnaar bu Mali. Ñaari réew yi nag ñi ngi woo yeneen dëkk yu Afrique ñu daal di dajale seen doole ba mën a yokk seen kaaraangay réew ngir jële fii lii di fitna. Mu mel ne Dissa Prera mi ngi ci ligne bi, ni ma leen ko waxee woon ci suñu njalbeenu xibaar, mu taw biig ci Ndakaaru, mbënd mi nag sonal banlieue bi. Premier ministre Abdoul Mbaye daal di xëy dem nemmeeku waa banlieue. Dissa Prera, bu fekkee yaa ngi may dégg, lan la ñu mën a tënk foofee, lan lañ fa mën a tënk daal? Mu mel ne Dissa Prera nekkagul, xam naa dinañ ci dellusiwaat ci suñu yeneen i xibaar. Fii ci Ndakaaru nag, ñi nga xam ne dañuy liggéey ci mbalit mi dañoo daal di xëy daal di bank seeni loxo. Ñoom nag li ñuy ñaaw lu mooy dañ leen a fayut 3 weer yu mujj yi. Tey jii dañoo xëy gaare seeni woto, bank seeni yoxo. Ca Ziguinchor tamit mbalit ma nekk lu sonal askan wi. Waa mairie ba ne lu ko waral mënuñoo tonni mbalit ndaxte koppar yi ñu leen war a jox moom la nguuru Sénégal tëye, maanaam yooyee koppar daal dafa daal di jàppandeegul. Askan wi nag sonn lool di laaj wàllu. Ñu ngi ci ànd ak Bakary Konté, Thierno Laurent Mendy.
Mbalit bi dafa bëri loolu fii ci commune bu Ziguinchor, fépp fooy dem ay mbalit ci yoon yi, fu mel ni fii ci rue Insa Ndiaye. Loolu nag population di ko ñaawlu.
Xale yi dégg ngeen lii ak ndox mi yooyu duñu nangoon, ñu ngi sonn bés bu ne, ñu ngi feebar, xale yi doo xam nu ñuy def. Ku jóg rek mu indi salte bi. Léegi mbalit bi ñëw na ba presque muy dugg kër ga. Mairie liggéeyul liggéeyam bi. Dañuy an 2 fan 3 fan ñu ne essence gasoil am.
Boo demee ci marché Tilène, foofu tamit mbalit bu bëri moo fa nekk.
Mbalit moom foo ko dëggee rek mbalit feebar la moom. Mun loo dëkk si wetu mbalit nga am nga nekk am bonne santé. Mbalit moom foo ko gis rek feebar la. Waa mairie nañu ñëw xoolaat encore marché Tilène bi, ñu mun dimbale ña ñuy liggéey fii.
Benoît Sambou nekk responsable politique fii ci diwaan bi, moom nag di ñaan population bi ñu mën a def ay action citoyenne pour génnee fi mbalit bi.
Moo tax ma woote, ma ne sunu élus yu bees yi ñu am, nañ ànd ak sunu jigéen ñi, ànd ak sunu jeunes yi, ñu def ay action citoyenne, ñu xool naka la ñuy taxawa citoyen, parce que mairie bi moom fu mu ne nii xam nañ ni moom mënatul dem, amatul pexe, mais ñun ñoo war a jóg jàppale askan bi. Xoolal Ziguinchor marché yi nu ñu salté, xoolal Ziguinchor école yi nu ñu mel, xoolal Ziguinchor mbedd yi nu ñu salté. Donc moo tax ma ne leen bu ñu xaarati.
Maire bu Ziguinchor Abdoulaye Baldé moom nag mu ne gouvernement bi dafa bloqué fonds yoo xamante ne ñoom la ñuy jox collectivité locale yi.
Boo gisee am na ay mbalit, bon mbalit yi peut-être que y a quelques semaines, mais lu ko waral mooy que gouvernement bi d'ailleurs d'abord fayagul fonds de dotation des collectivités locales.
Fayagul le fonds d'équipement des collectivités locales. Donc jàppalewul depuis bu ñu fi toogee, jàppale ñu benn collectivité locale.
Population Ziguinchor ñoom nag lu ñuy xaar mooy daal si nu ma gën a gaawee mairie bi daat fii jénnee mbalit bi boo xamante ne sonal na leen.
Ni ñu leen ko waxee woon ci suñu njëlbeenu xibaar, fële ca banlieue bu Ndakaaru, premier ministre xëy fa dem ndax biig dafa taw ci fii ci Ndakaaru, te ku ne xam na nag bu tawee mbënn mi day sonal banlieue bu Ndakaaru. Dissa Prera moo ñu fa teewal. Dissa, lan lañ mën a jàpp foofee?
Waaw kay, jërëjëf Fatou Beye. Li ñu mën a jàpp mooy que premier ministre mu ngi ñuy wax ñetti mbaar ci bassin de rétention bi. Mën nañu wax ne tamit, xam nga, bassin de rétention bi dafa bëri danger, insécurité bi, population bi wax nañ ci waxu insécurité bi.
Dafa mel ni ligne bi doxagul, xam naa dinañ ci ñëwaat suñu yeneen i xibaar. Mu mel ne du banlieue bu Ndakaar rek moo am ay jafe-jafe, ndax Sampaate di ab gox bu nekk ca Thiès, foofee itam population yi ñu ngi am ay jafe-jafe, ndax askan wi canal boobee ñu leen fa defal mënul yeggali ndox mi, rawatina ñu fay xëpp tamit ay mbalit, ñu joxañ baaraamu tuuma mairie bu Thiès. Daniel Diouf ci ay leeral.
Nawet bi jub si na, askanu quartier Sampaate ca Thiès dëkke njàqare. Fii saa yu xiidee tiitaange sax fii, canal bi ñu samp fii ay tolof tolof dong la leen di dikkee.
Fii mu ne tiit nañ ñun ñëpp.
Xoolal daaw ndox daaw fii la ma toll. Sunu kayit yi yàqu na. Sunu kayit kër yëpp réer na.
Fi mu nekk nii sama bagage yëpp dénkaane ji naa ko.
Bu ñu gisee ay logement sax ñu jox ñu ko sax, defal na suñu dëkkaay sax moo ñu gënal.
Canal bi ñuy joytu moom lañ fi tabaxoon ngir ndox mi di ci jaar te bañ a taxaw ci seen kër yi. Waaye su Yàlla ji tawee, ndox mi ni muy toll ak doole ji moo àndal, canal bi du ko àttan, rax ci dolli mbalit miñ fee tuur xatal ko lool.
Caniveau bii nañ ñu ko defaral. Lii ñu fi def ba ndox mi ñëwee da koy fatt.
Bëgguñu dërëm, bëgguñu ñaar dërëm, ku ñu sarax ci sunu ruq bi ñu sant Yàlla, ndax ndox mi fii lay jaar te canal bi léegi ndox mi mënatul dem, mënatul dem. Bu ñëwee te day def retour dugg suñu biir kër yi, yàq suñu bagage yi, yàq suñu néeg yi. Ñun nag ku ñu mën a dimbale ngir Yàlla ak yonent bi ngeen defaral ñu canal bi.
Bu tuyau bi fa fattee tey ji ak suuf si ñu aj nii, su ndox mi ñëwee suuf si yëpp lay wàcc, mu dugg nag ci kër yi tasaaroo.
Waa Sampaate ñoo ngay joxoñ mairie bu Thiès. Ca mairie bu Thiès, premier adjoint nangu na ni askan wi la muy dund metti na lool, waaye muy xamle li la it.
Amoon nay temps ci jamono daa na fi taw taw yi am maanaa, benn kër daawul inondé. Boo gisee inondation bi, mairie bi de ba mu ñëwee fi gas fi seen assainissement yi. Bon, au lieu ñu remblayer wala ñu niveler état mbedd bi ak état kër yi, ñoom dañoo gas ñoo lal seen assainissement.
Ci am mooy ñoom dañoo dëkkee ci yoonu ndox. Problème bi mooy dañu war a defaraat ouvrage bi, yokk ko pour ndox bi suñu quantité bi su bëree mu mën a jàll facilement. Ñu prévoir pour Sampaate mënatu faa dugg. Suñu mënul, état bi moo ñu war a suppléer.
Waa quartier Sampaate nag ca Thiès ñoo ngay jël seeni motuwaayu bopp, ñii di yëkkati mur ngir baare ndox mi, muy ab pexe mu nëgëndiku laata kilifa yu mairie ba àggee leen liy saafara seeni métit.
Daniel Diouf ci Ndakaaru nag la ñuy dellu si. Fii ay gox yu bëri yu ci mel ni Médina dañu nemmeeku ne tout tànk yi seen i waajur dañu leen takkal ay morso yu xonq. Ñoom nag dañoo jàpp ne doomi jinne daal moo réer, te morso yu xonq yooyu dafay aar seeni njaboot. Boroom xam-xam yi ne dara ay biddaa dong la, ay wax yu teguwul fenn. Fatou Kiné Dem Atanar Ba.
Fii ci Médina bari na lool lu ñu fi gis ay xale yu ñu takkal morso bu xonk ci seen loxo. Seeni waajur ba ñu leen laajee, lii lañ ñu xamal.
Xale yi ñoo mën a yaay ñëpp a takk nañ morso bu xonk, suñu waa classe yi takkal ñu morso bu xonk. Maa leen jël, ñu ne ma doomu jinne dafa réer. Léegi sama jëkkër nag sëgam loolu, kon takkal leen moo gën. Après ma leen takkalee nag, mujj gi benn paa mu ne loolu dafa araam.
Ñu ne doomu jinne Maymuna moo réer, moo taxoon ñuy jël morso xonq yi di ko takkal xale yi ak yooyu daal. Waaw, foofu de laa ci tollu.
Balaa morso bu xonk bi, morso bu weex lañu leen doon njëkk a takkal. Looleet amoon na ci lu ñu sukkandiku.
Ndax dañu dégg rumeur boo xam ne ñëpp la tiital, ndax dañuy wax ni dafa am benn sëriñ bu wax ci rajo yi ni dafa gént, te kilifa boo géntee waroo wax wax ju foor daal, da nga war a digle sarax comme ni Maam Abdou daan def. Wax ji nee nañu dafa am lu rëy luy wàcc ci Sénégal, te bu wàccee jaboot yëpp dinañ jaaxle, ñii dinañu daw di génn ba pare dina am xale yu bari yu ci dee, te xam nga loolu buñ ko waxee jaboot di nga tiit.
Bu ñu sukkandikoo ci professeur Ibrahima Sow bu laboratoire de l'imaginaire bu IFAN, mbir mi ay wax kese la.
Nan la ñu xamee ni doomu jinne d'abord moo réer ak ban jinne la doomam réer?
Bay jël ay sarak saxar di ko def si ay loxo xale yi pour ñu bañ leen jàpp. Loolu tam lu yàgg la fi. Ay superstition la daal, ay rumeur yi nga xam ne taxawul fenn, y a rien de logique.
Gëstukat bi di ñu xamal ba tey ne mbir yi nga xamante ne nag daanaka lu ëpp ci ñi ñuy wooye gisaanekat yi ñoo koy wax, dafa doon loo xamante ni yoon la rek ngir ñooñee mën a am tur.
Rumeur moo mel noonu, lu kenn ki def rek ñeneen ñi def ko, ñeneen ñi tiit ko, ba pare marabu yi ñu gëm tam di gën a yokk affaire yi. Di wax ni moytu leen, musiba dina fi dal, kii day wax lii, kii wax la kii wax lii, kii wax lee, mais liñ ci jàpp rek mooy musiba bi su amee ñu ni kële waxoon na ko, fekk yooyu yëpp lu mën a am la.
Fii ci Sénégal ak lu askan wi mën a def ngir dëppook jamono, teewul mbir yi kenn mënu koo dàq ci boppu nit ñi.
Juróom-ñeent. Mansour Wade moom bokkoon na ci ñi daan tàggat ay gaynde yu Sénégal, tàmbalee sax US Ouakam, mujjee AS Police. Moom bokk na ci ñi tàggat ay gaynde yu ci mel ni Tony Mario Silva ak Oumar Diallo ci atum 1999 ba 2006, ndax ma nga woon ci équipe nationale. Daniel Diouf, Cheikh Sadibou Diarra lañu ciy àndal.
Footballu Sénégal ñàkk na kii di Mansour Wade, nekkoon fi góolu équipe nationale, dellu na ca boromam tey gi. Mansour Wade nekk ku defoon ay jaloore ci biir ak biti terrain bi.
Je suis devenu gardien de but accidentellement. J'étais joueur de champ, j'étais attaquant, junior Wakam, j'étais ailier gauche. Jusqu'au jour où ñuy door match, gardien bi nekk fi, ma ni maay góol. Boobu ba tey jógeetu fa. Il était junior ba ni mu demee police, ba nekk fi professionnel au Gabon, ba yore fi équipe nationale. Yàlla tereel ko keroog bi ñuy dem Coupe du monde, ñu yóbbu équipe bi, mi ngi ci comme entraîneur des gardiens de but, lesquels Tony Silva et Oumar Diallo. Mais ànd na gardien de but yi lu teel des Cheikh Seck.
Àndandoom ci football bi, muy joueur di dirigeant, journaliste sportif, ñëpp gunge ko te ñuy seede lu rafet ci moom.
Mansour nekkoon kenn koo xamee ne nekk nitu dëgg, nit koo xamee ne bëgguloon perte ay kii. Chaque fois su ñëwee daf ma daan woo di ma wax ne soo dugalee bii rek man du ma jël, donc fexeel ba dugal. Donc man aussi dama doon xeex pour di dugal chaque match but ndax moom mu bañ a kii. Donc wan na ne que ne woon homme de caractère la, ku bëggoon li muy def la, et en plus meneur d'homme la woon.
Bi ñu ko yëgee ba léegi, vraiment ku ci nekk sa xel tooy na, parce que Mansour dafa nekk nit ku baax, nit ku nga xam ne yaatu, mais joxe boppam ci footballu sénégalais, Wakam, police, partout. Donc vraiment ñu koy jaale mbokkam, ñu ngi koy jaale waa Wakam, di ko jaal sportif yëpp, di ko jaal soxnaam Koddu. Vraiment mu nekk nit ku nga xam ne honnêtement nit ku baax la.
Xaalis ba mu jëlee ca Coupe du monde ba, am na ci lu dugg ca jàkka ja fii ci Wakaam. Footballeur bi ñu sopp dafa làqoon ci gannaaw nit ku nga xamee ni dafay wane boppam fu ko kenn dul gis, parce que nit ñi li leen wutale mooy ba ñu wéetee la ñoo def.
Mansour Wade amoon na 59 at laata muy génn àdduna nag, te doon na fi feebar te kenn yëgu ko, muy lu nit ñi di ñaawlu.
Sénégal rendre ñu monnaie bi sportif yi. Ñun ambassadeur la ñu woon, on a beaucoup fait bon pour le football de notre pays, mais amuñu si lenn loo xamee moom la ñu si gars yi delloo. Li ñu si waroon delloo peut-être lenn la su nit ki dee affaire yi. Donc duñ la du bu moment bi ngay dundee lañ lay jàppale wala affaire yi.
Ndem si yàlla si dundam yépp jagleloon na ko footballu Sénégal te delloowuñu ko cëram. Mansour Wade nag tey gii lañ ko rob ca.
Mansour Wade, Télévision Futurs Médias di ko jaale mbokk ak jegeñaale, mbokk yeeg xarit ñuy seetaan. Fii la ñu yem ak yéen ci xibaaru diggu bëccëg gi. Dig daje ëllëg, ñu yendoog jàmm.